Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouslay Immo Sénégal mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Tey nag ñëwaat nañu fii ci Niakoul Rab, dend ak Kër Massar Jaxaay, parce que Kër Massar la gën a jege, tali bi rek a leen séparé. Voilà, ñu amoon fi benn terrain boo xamante ni gis ngeen angle bi, bâtiment bi, après terrain bi moo ci topp. Gis ngeen ko nii, mu nekk suuf su baax tamit, di sol joor. Voilà, ngeen gis site bi, lii yëpp ngeen di gis nii ci site bi la bokk. Terrain baa ngi nii, gis ngeen ko nii, 10 la sur 15, moo dend ak bâtiment bi. Nii lay ubbeekoo mbedd mi. Voilà, nii lay tijjeekoo. Léegi du ñu def lu dul wan leen environnement bi. Gis ngeen ko nii. Voilà, moo dend ak bâtiment bi. Voilà, gis ngeen tali latérite bi, foofu la oto yi di jaar fi ñu war a goudronné. Gis ngeen ko nii. Prix bi nag mu ngi toll ci 7 millions, prix à débattre, moo dend ak bâtiment bi. Voilà, gis ngeen ko ni bu baax a baax. Fii yëpp tabax nañ leen, am na courant, am na ndox. Si ginnaaw terminus Dakar Dem Dikk juste la nekk, mooy 234 bii dem ba principal. Voilà, en ville, si ginnaawam juste la nekk. Gis ngeen ko ni, site baa ngi nii, lii yëpp site bi la, fii ngeen di gis nii yëpp. Voilà, papier bi nag délibération la, délibération commune de Jaxaay. Voilà, léegi nag dañ leen di wan environnement bi yëpp, ngeen gisal ko seen bopp, parce que c'est très important. Nit buy investir, nga wan ko endroit bi yëpp, bañ ko nëbb dara pour mu xool. Gis ngeen fii mu nekk suuf su baax soo xamante ni du taa, sol joor la, yéen a ko gisal seen bopp. Voilà, fii yëpp du ngeen fi gis pepp ndox. Gis ngeen ko nii bu baax a baax. Fii yëpp tabax nañu leen. Gis ngeen ay kër yu rafet, macha Allah, la ñuy gis fii. Voilà, gis ngeen ko nii, terrain baa ngi nële, moo dend ak bâtiment bi. Voilà, site baa ngi nii, site baa ngi nii. Gis ngeen ko ni, ngeen xoolal ko seen bopp bu baax a baax. Lii yëpp site bi la. Voilà, gis ngeen lii yëpp site bi la. Voilà, gis nga bu ngeen xoolee tali bi ak terrain yi motul 300 mètres. Voilà, gis ngeen ko nii bu baax a baax. Fii ñëpp tabax nañ ba dëkk, am na courant, am na ndox, comme niñ leen ko waxee. 7 millions, prix à débattre. Sunu numéro téléphone nag 77 la, 887 25 13, 77 887 25 13. Kon du ñu def lu dul ñu jox leen dig daje rek ba beneen yoon. Bu leen fàtte aussi di partager vidéo yi ñuy faral di def, abonné ci chaîne bi di Mouslay Immo Sénégal, di def seeni commentaire. Kon mbokk yi, ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.